Suba njombe la mu def ca Parcelles Assainies unité 15. Foofee de bënn ci ay kër yu nga xam ne ni ndoxum taw ma daf kaa faf nangu ñëw jaxasoo sax ndox mu bon ma. Loole nag askan woo ne na ñu ngi kaa dund at mu jot, wat mat na léegi 10 at. Taw tey ji nag kon moo leen di yees si ak jàmbat googe sabab ñu sàkku ci autorité yi ñu taxawu leen. Ndax xam ngeen ne kon tey ji la ñuy door jongonte BFM bi fii ci réewum Sénégal nag, candidat yi xayma nañu leen si lu toll ci 100 089 yu toftal 796 ci ay candidat. Jigéen ñi nag seen ak lim ñu ngi toll ci 100 000 yu toftal ñeent ak nag juróom-ñeenti 100 004 yu toftal 927. Mel ni kon BFM ren ji kon tey ji suba la ñu ko door fii ci réewum Sénégal. Ministère bi ñu dénk nag wàllum njàng mi di xam ne ni kon ñu ngi leen tas nag ci lu toll ci 1000 yu tegal 105 ci ay centre. Jury yi ñu xayma ko ci 1000 yu tegal 232. Boo koy comparé nag maanaam daaw, mu mel ni kon ren ji wala nañu wax ne sax candidat yi dafa gën a yokk ci 10 000 ci ay candidat moo ca dolleeku wuuteex daaw. Ñetteelu vague Covid 19 bi day jàppale ne kon fii ci réewum Sénégal mu ngi fi def ay njombe, ña say faatu mu ngay gën di yokku. Looloo sabab nag wàllum ñàkku mi Sénégal romb na lu ëpp 1 million ci ay doomu aadama ñàkku samedi ba léegi. Mu mel ni kon xayma nañu ko ci 1 million yu tegal 10 007 yu tegal 569 ci ay doomu aadama yu ñàkku gannaaw ba ñu ko dooree fii ci réewum Sénégal février bi wees. Mbas mi ak lal yi na mu manqué, directeur des établissements publics du fii ci de santé fii ci réewum Sénégal nag xam ne kon fii ci réewum fii ci doon Ndakaaru lal yi manqué na lool. Docteur Ousmane Dia ni kon 694 ci ay lal moo fi am, te daanaka daal lépp occupé nañu leen, rawatina sax ña nga xam ne jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas. Ñu teew lay kàddoom docteur Ousmane Dia.
Fi mu nekk nii ci CTO Sénégal yëpp, buñ ko xaymaa war na mot ci 690 lal yoo xam ne dañ ko teg pour cas simple, am yoo xam ne dañ ko teg pour ñi nga xam ne dañu soxla ñu oxygène rek ñu nooy yokk seen nooyi, am yoo xam ne pour cas grave la, mooy ñi nga xam ne sauvetage lañ nekk. Waaye li ci mën a wax daal mooy toll nañ fi nga xam ne ñu ngi yokk jumtuwaay.
Léegi est-ce que lal yi nga wax ni 694 yëpp dañ ko occupé?
Déedéet, xam nga loolu mooy chance bi, ndaxte boo ko xoolee chaque jour am na ñuy dugg, waaye chaque jour am na ñuy génn. Coow bi bëri na, waaye Sénégal équipement manqué wu ko. Fu mu nekk nii boo ko xoolee, à part lalu réanimation nga xam ne démb ba 2 heures du matin ba bay faree synthèse bi, benn lal rek moo amul woon malade.
Ñàkkum suukar si sax la ñuy àddu jëmale jamono ji ñu gis ne kon suukar pëndëx bi dafa manqué, kilogramme bi yokku na ndax léegi mi ngi jar 700 francs. Mu mel ni kon nag yokkute googee waaye jëfandiku yi ñu ngi koy ñaawlu ba noppi di ñaawlu pataaral gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci autorité yi ministère bi ñu dénk wàllum njënd meex njaay mi. Jeexale sa biti réew, sa Zambie. Ndax xam ngeen ne kon 4 fan a ngi nii ñu war a sax 4 fan gannaaw ñu war a sóobu ci ay jongante élection générale. Alxames la ñu ko jàpp, 12 ci weeru août. Nee nañ nag lu mu gàtt gàtt ñetti ay ci ay doomu aadama ñàkk nañu seen ak bakkan ci ak fantasiro fasantek sikkim yu fa am ci diggante ay militants. Violence boobee nag tax na sax ñu wàcc fa ay takkadeer benn fan ci weeru août ba léegi. 16 nag ci jongante yi si fàttali ñoo war a nag wàcc si arène bi si jongante présidentielle yi, waaye nag ñaar ñoo ci gën a fës, bokk na ca ka fa nekk njiita réew di président sortant ba di Edgar, waaye it am na ci moom mi ngi nekk ci Front patriotique, ak ki ñuy wax ay Kandé, moom mi nga xam ne parti uni la nekk pour le développement national, nga xam ne juróom-benneel bi yoon a ngi nii muy samp ak ndëndëm. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi mu nekkoon ak tënk ci ay xibaar. Gëneen tënk 11h lay doon, dinaa fi dikk fas kenn ci ànd ak yéen. Laata boobu nag ñu bàyyi leen ngeen weex programme Zik FM ak Cheikh Sarr ci Zik Feeling.